Maaleykum waa mbokku làmb, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ne bu dégg bu ngeen ko déggee rek, xëy na xew-xew am na. Kan moo xewle? Mu ne Jax Production. Jax Production, lu mu xewle? Mu ne moo tëgg terrain gaal gi le 23 octobre, tëggal mbër yi 1 million 500. Mu ne duo de choc, kan ak kan ñoo fay nekk? Mu ne Momo Ngom, Mbayang Loum. Dugg ba nu muy demee? Mu ne entrée 2000, 16 3000, le 5000 francs. Mu ne ko ndax foofu la yem? Mu ne ma déedéet, maa ngi woo bépp amateur ak bépp amatrice, fu waay mën a nekk rek, ñu ngi lay woo, rendez-vous à ne pas rater. Kañ lay doon? Ñu ne le 23 octobre lay doon, terrain gaal gi. Mu ne ko Jax Production bu wootee rek mu neex, ndaxte Jax Production kenn dootu ko présente ci biir Sénégal ci wàllu làmb, muy lutte avec frappe wala lutte simple. Jax Production gën mu ngi woo ñëpp, di woo kulluhum, fu waay mën a nekk, Jax Production mu ngi lay woo terrain gaal gi. Rendez-vous à ne pas rater le 23 octobre, terrain gaal gi, bu soobee Yàlla. Jaajëf.